Juillet nag, Jérôme Bandiaky ci la war a taxaw ci kanamu yoon, waaye yow également ci nga war a taxaw ci kanamu yoon, muy sa procès yow Pape Alé Niang, ci li nga doon demandé, lu tax Pape Birame Bigué Ndiaye di delluwaat foofee ci suñu momel boobee, alors que ni dafa am benn dossier pendant devant la justice.
Waaw, xam nga mag Pape Alé Niang, sunu coow li ko waral du dara lu dul Pape Birame Bigué Ndiaye mi nga xamante ni yoon da ko dañ ko inculpé d'acte contre nature. Du dëgg. Léegi nag mu nekk sous contrôle judiciaire. Léegi nag ñun dañu demandé woon, man bi mu xewee dama dem si Pape Alé Niang, dugal fa benn lettre, wax ko ni ko dañu bëggoon Birame Bigué nag toog en attendant ba mu leer, parce que lii c'est pas normal, ne serait-ce que pour honorer sunu RTS. RTS du ay caaxaan, RTS école la quoi, monument la, te ñun ñëpp ñoo ko bokk. Kon ki ñuy jiñ góor jigéen naan moom la am du moom, tey mu leer leerul, kooku warul génn di nekk di liggéey foofu, ñu koy gis muy insister, Birame Bigué di insister foofu, ñu mel ni ñuy kookali waate. Bi ma ko defee, Pape Alé Niang dama ko wax, dama ko yónnee lettre bi lundi, mardi, mercredi, mu ne Birame Bigué xëy si. Xam nga moom Pape Alé Niang xam dafa réew, réew nem googu nag muy jàpp di ko def porter plainte ne man dama ko def diffamation, parce que ci biir wax ji dama ne règlement intérieur u RTS, dama ci wax lu leer, il faut Sénégalais yi xam règlement intérieur RTS. Dañu ci def benn article bu nekk ci code de la presse, yaakaar naa article 18 bi la. Dañ ko ci def, bi ñu ko ci defee day wax ni rek te article boobu noonu bu nekk ci code de la presse day wax mu ne dañuy protéger, maanaam dañuy protéger lépp loo xamante ni mooy tout ce qui est genre, maanaam pour vi ko bañ a moo tax booy wax ci homosexuel defar nga naan SF, da ngay abrégé nooy protection pour genre. Genre mooy homosexuel, mooy ngóor jigéen rek. Léegi dañ ko def ci règlement intérieur RTS bi. Léegi bu ma gisee ma ne lii lu wax Pape Alé Niang génne lii. Léegi mu ne moom génnee ko, man diffamation laa ko def, dama ne moom moo ko génne. Léegi man bi may dem si enquêteur yi, dama yóbbu règlement intérieur RTS, wan leen ko, ne leen lii man dama gëm ni Pape Alé Niang moo ko génne. Pape Alé Niang dafa ne yàgg na fa moom, loolu fa la ko fekk, yàgg na fa, mais loolu mu fa nekk yëpp kenn mësu ko def mu officiel, maanaam mu nekk loo xam dañ koy génnee, tëgg ko ci livre, tëgg ko mu nekk, ñu def ko livre de poche yooyu, ku nekk di si am accès. Ci Pape Alé Niang la nekkee ba pare signature Pape Alé Niang moo si nekk. Moo ma demee si enquêteurs yi ñuy wax naa man ban preuve nga am, dama leen génneel enquête kii bi, règlement intérieur bi, wan leen signature Pape Alé Niang, ne leen nag man fii laa wékku pour ne moom lii moom moo ko dugal foofu. Ñu ne loolu la defee, loolu la def, ne loolu la bind diffamation, après ñu jëbal ko procureur. Suba nag laa am procès ak Pape Alé Niang ci affaire Birame Bigué. Te pend du ma ci reculer yota, te li ma waxoon enquêteurs yi, su ma demee tamit moom laay waxaat rek.
Suba ca salle 3 bu tribunal.
Man nag aw ma fitu taxaw naan kii góor jigéen la, kee du góor jigéen, sama diine sax may moom. Mais lenn moom xam naa ko moom, mooy Birame Bigué moom, comme mi ngi nekk ci procédure judiciaire boo xam dañ naan moom la am du moom, amul droit feeñ sunu télé, dafa war a toog ba mu leer. Te fi mu waroon jaar yëpp lu officiel def naa ko, dem dugal lettre Pape Alé Niang. Pape Alé Niang di ñaawalaate, respecté wul kenn, dàq ay responsable, ay kilifa, mu dàq leen RTS, ñëpp la porté plainte foofu, di def yu kenn xamul, du n'importe quoi, respecté wul kenn. Léegi nag moom mënul dàq ay nit yu responsable, du ñu ay góor jigéen, am seen i njaboot, di góorgóorlu di liggéey, mu ñëw dàq leen ba noppi, def leen, mettre leen au frigo ba noppi, jël koo xam dañ naan góor jigéen am du góor jigéen, di ko forcer, di ko buux muy liggéey par force. Loolu la ñu wax ne ko kii moo war a dem toogi, ñee ñëw liggéey si. Loolu nag moo ko metti, mu dem dugal ko. Suba incha Allah ñu dem.
Seen diggante yéen ñaar coo peut-être coow li mën na bañ a yegg si fi.
Kan si?
Pape Alé.
Ah mais affaire am la, loolu tax man Birame Bigué fekk ba Birame Bigué ba léegi mi ngi xëy RTS, mi ngi ci rajo bi di wax, ba léegi mi ngi foofu di xëy, te fekk mi ngi fa xëy chaque jour damay continuer di ko wax ni ko kii amul droit, warul nekk fii, dafa war a toog ba dossier am leer.
Non, je veux dire, est-ce que Sénégal jotul léegi souvent nit su waxee ci yow lu nga xam jàpp nga ne lii du dëppool ak yoon, par exemple Karim bu jàpp ne lii yow yaa ko dugal, mais nga def poste ni ko lii kat dugalum ko.
Mais moo ko dugal.
Waaw.
Moo ko dugal, dafa jàpp ni moom justice rek, mais kan moo ko dugal kur Pape Alé Niang? Règlement intérieur bi signature moo si nekk. Règlement intérieur dafa am article 18 buy protéger genre. Genre mooy bisexuel, homosexuel, mooy loolu. Parce que nit ñi dañu commencé di créer Birame Bigué foofu noonu ci biir RTS bi. Ñun ñu ne Birame Bigué dañoo bëgg mu toog këram ba dossier am leer, mais ne serait-ce que sax pour honorer journalisme sax Sénégal. Mais góor bu ñu naan góor jigéen la am góor la, nga bëgg ko bàyyi muy xëy ci télé bi noonu comme ça, kenn du ko wax. Mais man Penda, man Pape Alé Niang porté ma plainte parce que damaa dem RTS di sàcc ay ceeb, ah, wala di tafuwaate ci bunt bi. Comprendre nga baax li may expliqué? Pape Alé Niang porté ma plainte parce que dama dem jël vidéo am le motif génnee ko. Pape Alé Niang porté ma plainte parce que dama ko waxal ni ko moom dafa détourné xaalis. Pape Alé Niang porté ma plainte parce que dama ko saaga. Pape Alé Niang dafa ma porté plainte parce que damay xeex ni benn ku ñu jiiñ góor jigéen moom la bàyyi muy liggéey ci télé bi. Ma ne kii na dem toog këram ba dossier am leer. Man sax xaw ma ndax ko góor jigéen lu pas. Il faut mu leer penn loolu, il faut mu leer. Ah, suba nag xoolal dignement rek bi mooy suñu 147e huitième projet.
Tribunal min nga ko.
Waaye tamit dañuy dem taxaw ñu wax te Yàlla rek tax. Amul benn procès bu ñuy taxaw di am. Man benn yoon laa musa dem tribunal, sama bopp yóbbu ma fa, dañ maa sàccoon te aw ma ndam sax, sàcc baa ma gañe.
Daa utoon avocat.
Sàcc bee la.
Moo ma gagné. Daa utoon avocat te dama ko xeeboon quoi. Pour te dire quoi, c'est-à-dire xoolal, man penn musuma dem tribunal, xam nga, di musuma dem tribunal parce que di lijjanti leneen. Man saa bu ma demee tribunal, Sénégal moo tax ma dem fa.
Sàcc bee la sàcc fële gagné la.
Gagné ma, noonu la demee de. Pourtant waxoon naa la ko fi. Yaa ngi fàlle ba nga naa man yow sàcc bi xam nga lan, sàcc bi raw na affaire yi, tu te rappelles?
Wax nga dëgg. Sàcc bi tamit am na fit de, jël ba
avocat la def. Mais coûté na ko seer la mu sàcc moom, jël fay na ko avocat am.
Maa la ko
La mu sàcc fay na ko avocat, ko sàcc fay na ko avocat.
Léegi sàcc yi am nañu fit de.
Mais noonu la avocat yi taxaw défendre ko, expliquer dossier bu gën a léger. Mais loolu parenthèse la woon, dama bëgg wax ni maanaam tey man tribunal dew ma fa parce que man sama problème personnel la. Man sàccuma alalu kenn, jëluma alalu kenn. Comprendre nga, tooñu ma kenn, mais am naa droit taxaw ne Birame Bigue Ndiaye dafa war a toog këram ba justice àtte ko ni du góor jigéen.
Dëgg la, am nga ci.
Pape Alé Niang amul droit di dooleel, di promulguer, di promouvoir benn règlement intérieur boo xamante ne dañ ciy protéger LGBT, article 18 bi. Di ko def muy nekk règlement intérieur RTS, signature am di si nekk, ñu def ko livre de poche, di ko joxe foofu pour Birame Bigué libre foofu noonu. Loolu am naa droit casse ko te je vais pas m'arrêter. Te tant que Birame Bigué mi ngi xëy RTS, man du ma leen wàcc jamais. Bi may xëy góor jigéen dama leen a xam, xamuma leen. Loolu moom benn maa la ko wax moom.
Karim, waxtu bi jeex na.
Waaw, mais bëgg naa la penn, ziar naa la bu baax a baax. Di jégalu si wax yi, xam naa ne mooy loolu, yaa ma gën a xam, des fois day dëgër.
Non mais
Mais des fois da koy laaj. Xam nga li wax gars yi suba incha Allah ñu ngi
day dëgër sax.
Li wax gars yi incha Allah ñu ngi tribunal suba 8 heures, ñu ngi foofu salle 3 la.
Gisoo tam xarit bi kenn ñemewul sax sol.
Waaw, mais affaire bi mooy ah.
Dëkk bi taay.
Waaw, ah Penda, réew mi dafa jaxasoo.
Waaw, dox bu correct te dëgëral wax ci.
Penda, Sénégal yàqu na. Dañu dem ba dañuy foowee sa affaire ngóor jigéen, dañ dem ba ñàkkal ko fayda. Penda, xam nga ñaata nit lañ arrêté affaire homosexualité?
Bari na, barki dem rek am nañu ci jàppal.
Ay 200, 300 personnes ñu jàpp leen ci affaire ngóor jigéen quoi. Foo ko foog li ci gën a grave ay VIH, transmission VIH volontaire rek. Te dégg nga Ousmane Sonko lu mu wax?
C'est grave.
Nee na arrestation yi depuis Macky Sall la, moom du yoonam nekku si. Nee na moom du ci dara, arrestation yi depuis Macky Sall la. Dégg nga yooyu seen ni ñuy dégager responsabilité loolu. Donc yooyu pende Sénégal, le Sénégal est foutu. Donc kon lii gendarmerie di def, police di ko def, dañ ci war a taxaw. Combat bi ñëpp war a jug, kenn warul tàyyi, ñëpp ci war a taxaw, ñu taxaw xeex homosexualité bi. Waaw, di réclamer nag président buy wax référendum, buy def référendum, ci biir référendum bi na ci def benn dissolution Assemblée nationale, na ci defaale criminalisation de l'homosexualité. Bu fekkee bëgg nañu may ko jàmm. Maa lay bëggee di la ziar penn.
Maa ngi lay remercier.
Wasalaatu wasalaam ala rasulillah.
Jërëjëf Abdou Karim Gueye, c'est toujours un plaisir de te recevoir, partage ak yow plateau, waxtaan ak yow ci xibaar yi gën a fës ci actualité bi. Di la remercier, di la jox dig daje incha Allahu rabbi beneen mardi incha Allah, ñu gën a mën a yaatal ci kàttanu Yàlla. Di la ñaanal tamit ki sa procès ëllëg bi jàmm ak salaam képp lal ko bu neexee Yàlla. Donc tey xam de tamit ni yaa ngi ci woo ñëpp en tout cas ci bile procès ni ki ëllëg. Mu ngi nii, affiche baa ngi nii, procès d'Abdou Karim Gueye.
Ñu la ñu taxaw xeex, ñu xeex ngóor jigéen kese la. Lii xeexu ngóor jigéen kese la, du leneen.
D'accord. Alors jërëjëf Abdou Karim, di remercier également tuuti moo nekkoon à la régie, di leen jox dig daje ci yeneen i plateau.